Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziyaare bu baax a baax a baax waa Anticor, di leen sant, di leen gërëm. Ñëw nag tey di bëgg a waxtaan tuuti ci mbégte mi ñu am ci suñu waa ji, mooy suñu waa ji Seydina Ousmane mu sell mi. Waaw, di wax ni boo gisee ñu baree baree bari di am lu leen metti ci ñun ni ñu jàppee président Ousmane Sonko, da ngay gis ñu bari di ci am lu leen metti, naan booy yi dañoo dof, booy yi xamuñu dara, lan moo tax ñuy topp kii nga xam ni waaw nangam nangam. Tey jii sax xam naa ñu bari dinañ gën a jaaxle ci moom. Man président Ousmane Sonko, man dafa yàq sama xel mi fi mu toll nii. Waaw, man mën naa ni daanaka dafa yàq sama xel, parce que ni may daanoo leer ci moom, damay dem sax ba jàpp ni lii baa jàmm la, lii lu mu doon, te xam naa ne loolu moo nekk ci ñëpp. Waaw, mais xoolal tey fi mu génn, fu nooy fi mu génn, wax ji yëpp am na solo, wax ji yëpp boo ko doon résumé lépp am solo, tubaarkàlla macha Allah. Mais xoolal li ci gën a am solo mooy Youssou Ndour mi mu jël, maanaam tegaat ko ci palaasam, andil ko ay waxi démbam yu mu doon wax, xamal ko ne ko lii nga doon wax démb kat lii la, maanaam wax ji nga doon wax démb yépp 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 yépp, dégg nga, ndekete mooy suusal bi nga ñëw bokk ci di ci lekk bañ cee jox kenn. Ndekete yooyu yëpp lii moo ko taxoon a jug, mooy waxi démbam jooju ñu teg tey. Boo yaa ngi koy vaar nu mën, ñoo ngi koy vaar. Mais man li ma gën a jaaxal ci moom mooy président Ousmane Sonko jóge na fi dem Casamance, di def discours 11 mai jot, mu defal ñu Bob Marley bu saf sàppa sàpp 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 sàpp. Te ñu bari dañ doon wax naan président Ousmane Sonko waaw nitu diine la, maanaam foofu lañ ko gënoon a wér. Tey mu ñëwaat andil, keroog mu andil ñu Bob Marley. Mais demal seetaan président Ousmane Sonko bi mu dalal, bi mu demee ci Moustapha Guèye doon ko jaale Mbaye Guèye, keroog gis nga ko mu wax ca làmb loo xamante ne tubarkalla macha Allah ci làmb. Ñun waat ni président Ousmane Sonko jël bal bi def ci loo xamante ni tubarkalla. Man supporteru Real Madrid la, dama bëggoon sax ci jamono boobu noonu Zidane jël ko mu ñëw ci milieu terrain bi taxaw fa, parce que xam naa ni fu mu taxaw fu nekk fu laak fayda la fay taxawee. Ñu jóge waat ci, maanaam tey nga ñëw mu jël ay waxi Youssou Ndour, waxi démbam yu mu waxoon, tey mu indi ko muy même chose ci li nga xam ne moom la Youssou Ndour di def tey. Waxuma la nag ci wàllu politique nga xam ni lum la wax ak wàllu yorinu réew mi lum la wax du deñ. Looloo waral ñu baree baree bari ci nit ñi di ko topp topp gi ñu ko topp. Man war na Yàlla damay dem sax ba jàpp ni man xanaa damaa dof wala dafa am lu ma dal. Dama jékki-jékki di jàngataat sama bopp sax naan wan lan moo ma dal nii, lan moo ma dugg nangam nangam, parce que yi ñu bëggoon la ñun am po lañ bëggoon, caaxaan, dugg fii génn fii, puukareew, dem ci xew, yooyu yépp tey waa ji dindi na ko ci ñun ba mu set wicc, def ñu léegi ñoo xamante ni dañoo bëgg Sénégal. Dégg nga, yow da ngay dem ba ci biir sax, maanaam da ngay jaaxle daal, da nga naan man kii ban façon doomu aadama la. Waaw, am na ñoo xamante ni dañuy taxaw ni wàlliwu la, parce que day jékki-jékki wax benn affaire boo xamante ni danga naan kii fan la war a mën a xamee lii. Boo ko xoolee mu nekk wallahi alazim, président Ousmane Sonko du moroomu gaay yi di taxawaalu, du seen morom.
Parce que li tax ma wax ko mooy pourtant ñun ay nit ñu baax lañ, dañoo bokk fu baax, bokk ci njaboot gu baax a baax a baax. Mais lan moo tax ñu gis benn waay rek, maanaam tubaarkàlla, man mii président Ousmane Sonko déglu ay kasetam ak déglu ay waxam, ay son, moo tax tey jii nangootuma seetaan benn télé, te bépp actualité bu ma bëgg a am maa ngi koy am, lépp lu ma bëgg a xam maa ngi koy xam. Mais lii suñu problème lenn kese la, mooy ñun patriotes yi des fois dañuy bañ a dañuy yéex a dégg fi mu ñuy waxee. Ñun loolu lañ am, maanaam président day wax benn affaire lu yàgg yàgg yàgg, ñun ñu bàyyi ba mu yàgg di ko doon di gis. Te loolu c'est normal, parce que ñun bu ñuy déglu, bu ñu koy déglu, lim ñuy wax da nga koy gis nii benn par benn. Moo tax des fois nga gis doomu aadama bu ñu koy am na benn waaye nee na ma dafa jàngat kenn koo xamante ni day diir mbagg ku nekk ci Assemblée nationale bi, day diir mbagg président Ousmane Sonko ci ay waxam ak di ko critiquer ak affaire yooyu noonu. Mais nee na benn bis dafa toog ba ci yàgg mu jàngataat sa waay bi ñu duggee ci Assemblée nationale beeg affaire yooyu noonu. Nee na lim jàngat ci sa waay mooy maanaam, te kooku la àndal de, mais dafa jàngat ni lan moo tax président Ousmane Sonko nekkoon ci biir Assemblée nationale bi ak lu mat 120 députés wala 140 yoo xamante ne ànduñoo ak moom, mu mën a nekk ci biir Assemblée nationale bi di doxal li muy doxal, di wax ak moom ba ñoom ñëpp mujj jàppee ko presque ennemi, lu dul député opposition bi. Mais ñeneen ñëpp dañ koo kii, maanaam fan la waa ji jaar ba mën a réussir lii. Te bërki démb bu dégg naa ci Abbas Fall mu wax ko, nee na Assemblée nationale comme ñoom xam nga 83 84 fi ñu toll nii dañoo témboo mi may àtte. Mais da ngay gis nu ma ko mën a waxee, nee na da ngay dugg ci biir Assemblée nationale bi 82 82 la, bu doon xeex la, jàkkaarloo jàkkaarloo la, dóorante ay coup, bu ma ko mën a waxeentee noonu. Waaw, kenn ëppalewul sa morom tus. Nee na da ngay romb ñu lay napp naa la yow danañ ko defante maag yow. Léegi man nan la Ousmane Sonko mënoon a nekkee ci biir Assemblée nationale bi ak Assemblée nationale bi ni mu méttee te saf, nga xam ne man nit mën naa taxaw fenn nga jaar fa mu dóor la wala mu wax la dara, nan la mën a réussir loolu? Waa ji am leader bi, xam naa da ngeen comprendre, waa ji nga xam ne dafa am leader bi nga xam ne day jéem a gaa yéen nag may def ay demande de, mais ndànk rek danaa leen jël bu sooyee Yàlla. Waa ji nga xam ni day jéem a teg mbagg président Ousmane Sonko, nee na keroog dafa ko gis mu toog Assemblée nationale, mu xam ne kii jaaxle na. Waaw, mais nee na moom automatiquement li dem ci xelam mooy Ousmane Sonko nan la mënoon a nekkee ci député yu bari yi nga xam ne dañoo agressif, dañ lay saaga di la wax lu ne, nan la mën a def ba réussir lu toll noonu. Ba léegi député yi nga xam ne Ousmane Sonko moo leen waroon a ragal di leen maytu, léegi bu Ousmane Sonko ñëwee ci Assemblée nationale bi daal di jël kàddu, ñoom ci seen jëmmi bopp ñooy génn Assemblée nationale bi parce que mënatuñoo xajoog moom. Gars yi, lii jar naa xalaat de. Dégg nga jógewaat ci côté football bi ak woy bi, jommal nañu ci woy, jommal ñu ci football, jommal ñu ci reggae bi, mooy nu mu koy tuddee waa ji, Bob Marley. Tey mu jombal Youssou Ndour, keroog jombaloon nañu ci bëre bi, mooy côté jamono bi nga xamante ni Moustapha Gueye waxoon naa ko sànq. Mais xoolal diine islam ni mu ñu ci jommalaatee. Sa waay day jël ay aaya alquran di ko tafsir tafsir boo xamante ni man sax damay waaru. Ñun ñi nga xam ne nekkoon nañ ci daara ji jàng mokkal alquran, maanaam da ngay waaru ci Yàlla, da nga naan kii ban façon doomu aadama la, nan la mën a xamee lii? Waaw, li ñu fi fekkoon mooy benn politicien moo ñëw jël benn aaya wala mu jël benn répété ko, mais waa ji da koo gëm, maanaam lii lay dund, nii la mel. Kon ñun war nañoo xam ni sawaay li ñu am du lu tuuti. Gis nga képp koo xamante ni Da ngay tëkku président Ousmane Sonko ak di ko jéem a, waxuma dof yi de, waxuma waa ñenn ñi di nekk APR dof yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy jéem a silwiise silwiiselu, di jéem a yewwu yewwulu, di jéem a ñëw di tëkkale seen bopp ak moom, di dend. Saa su waxee ñu am gàcce. Xoolal Mimi Touré, démb ba léegi laa la wax, promotion bu dul promotion jënde maa ngi koy def ci Mimi Touré. Benn patriote faale wu ma kenn. Waaw, di ko jéem a yëkkati, di jàppale, dégg nga, ragg mbagg yeeg nangam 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 dara. Bañ na ko sax ba patriote yi léegi dañuy kaf, maanaam dañ may ñaan Mimi Touré, ñii naan ma ay may ma ko, affaire kaf daal lañ ko jëlee. Waaw, mais xoolal beneen affaire bi nga xam ne moo ci topp. Xoolal waa ji dafa wax tey rek, maanaam àdduna bi mel ni luy waaj a tukki, ñépp ci moom la ñuy wax fi mu toll nii. Mais lii mayu Yàlla la, nañu ko nangu, nañu ko nangu. Lii mayu Yàlla la. Yàlla suñ borom mooy xool ku ko neex mu may ko lu ko neex. Yàlla moo xool Ousmane Sonko ba mu neex ko, mu may ko lu ko neex, te kenn mënu ci dara. Képp ku ci jéem a def dara, yaa cay alko. Gis nga tey xew-xew yi, am na yeneen xew-xew dinañ ko dégg suñu kanam. Képp koo xamante ne song nga ko, parce que man damaa xamut nit mën nga koo contre, loolu moom dëgg la. Man gis nga ay Abu Lahab ak ñooñu ñëpp xamoon nañ li Yàlla defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamoon nañ ko bu baax. Parce que li lay wan loolu, xoolal bañ àndee dem ca àll ba, war ca gileem ga. Ba mu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci ginnaaw dàq gileem gi, daa bañ. Mais ba mu ko jëlee teg ko ci kanam, moom mu toog ci ginnaaw dàq, moom xam na bu baax a baax ni kii yonent bi Yàlla la, mais nanguwu ko, daa lànk bañ. Mais li ma mën a xam mooy yow nga gis dara lu baax, nga xam ne lii mooy siggil Sénégal, nga xam ne lii maanaam mooy njariñu Sénégal. Képp ku naafequl rek xam na ni président Ousmane Sonko lii muy taxawal mooy njariñu Sénégal, mooy lu baax li, mais sa intérêt yi bopp. Parce que am na benn waaye dana ma: "Yow dafa mel ne da ngaa xaw a soxor." Ma ne ko: "Wallahi alazim, soxoruma." Munu ma: "Damay gis yow médecin yi bu ñuy grève sa yoon du ci nekk, damay gis bu ñuy toj ay këru jàmbur sa yoon du ci nekk, damay gis bu ñuy def lii, bu ñuy def lii, doo ko lijjanti." Ma ne ko: "Déedéet, du loolu. Médecin yi grève yi ñuy grève ak maanaam dem di toj kër jàmbur ak mbënd meeg yooyu yëpp, dafa am lu ko fi mën a jëlee. Te buñ fi nekkee maanaam di yërëm tooka toog di xoolee di nekk ci yii, maanaam du ñu dox. Te buñ nekkee ci combat bii nii, bëgg koo bàyyi, bëgg a xeex mbënd mi, bëgg a xeex kër yi ñuy toj, bëgg a xeex injustice bi nekk Sénégal, bëgg a xeex leneen ak leneen ak leneen, kañ la ñuy yegg fi ñu jëm? Maanaam dañuy concentré wu ci fi ñu jëm rek, parce que foofu buñ nee ci xasee ni ñëpp da ngay xool Maliens yi. Maliens yi jamono yi ci ginnaaw amuñu woon état, seen dëkk bi métti, mais Maliens yi da ngay xool sax da ngay xam ne Maliens yi fi mu toll nii commencé nañoo gëm seen bopp ñoom. Te buñ deful ndànk, ñun waa Sénégal, góorgóorlu, teguwaat ci fa ñu war a tegu, ànd ak ki ñu war a àndal, maanaam mu delloowaat ñu suñu dignité, billaahi danañ dem ba Sénégalais bu bëggee dugg Mali sax dana ko jafe, wala Sénégalais dana gis ab Malien di ko liggéeyal, wala Sénégalais dana gis ab Malien bëgg a mel ni moom mu jafe ko. Maanaam lii ñu Yàlla jox ni ñun ñoo ci war a taxaw, jàpp ci, ñoo ngi ci de, mais nañ ci gën a góorgóorlu. Beneen affaire bi may wax nag, fan yi gis naa waa APR yi léegi dañoo changé ab doxalin. Léegi au lieu que ñuy def ay photo Macky Sall wala nangam jàkkaarloog ñun di saagante ak ñun, defatuñ ko, defatuñ ko de. Léegi dañuy jël seen profil bind ci Focus 2024, dugg ci suñu paas yi. Boo nee président Ousmane Sonko mu sell, ñu ne déedéet, waaye xam nga yii dañuy yàqal ko, nañ nekk ci Focus 2024. Maanaam noonu lañ ñu bëgg a naxee. Gars yi nañ yeewu ci côté boobu. Waaw, man nag Focus 2024 ba ko président Ousmane Sonko laalee laa xam ne lii dana ëpp doole, parce que dem na ba waa APR yi dañoo dugg ci biir. Loo wax léegi ñu ne la Focus. Boo nee Seydina Ousmane Sonko mu sell ñu ne la Focus. Boo nee Pro ñu ne la Focus. Boo nee 2024 président Ousmane Sonko mooy jël réew, mu ne déedéet, xam nga ndamu gi baaxul, bàyyi gars yi nañ leen Focus. Waa ji damaa bëgg ngeen xam ni li ko Yàlla may, bu yeboo képp ku bëgg jàmm wala képp koo xamante ni maanaam nu ñu koy waxee, Bëgg nga sa xol di féex, parce que ñàkk a ànd ak moom sax dafa metti. Man waxuma nga ànd ak moom, bu la neexee na nga ko contre, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak nit ñu baax ñi dañ leen doon contre. Am na ñoo xamante ne xamoon nañ leen, mais dañ leen a kii yoon contre. Mais nag nga am ci naqaru xol goo xamante ni maanaam waa ji day jëm ca kanam, parce que li lay wan, président Ousmane Sonko moom Sénégal, moom la Sénégal bëgg. Tey bi mu waxee leer na nañ. Fan yi lan lañ fa nekkee woon? Ah, dugg na fii, génn na fii, wax ju bari, dugg fee, génn. Mais tey bi mu waxee, ñépp xam nañ ni borom dëkk bi ñëw na. Ana Macky Sall mi doon wax? Macky Sall pourtant génn na fi. Macky Sall mi nga xam ni moom moo gën a am position pour wax wax ju tegu ci yoon. Gars yi am ay conseillers, am ñoo xamante ne dañ koy defaral ay discours. Génn na fi wax. Mu mel ni dëkk bi dafa am ku fi faatu. Man bi mu waxee ba pare damaa jommi, dama ne man xanaa dëkk bi dafa am ku fi dee. Wallahi lazim, waa APR yi nga xam ni ñoom laa dendal danoo wax ne Macky Sall dafa war a bàyyi di wax daal, parce que saa su waxee gàccaal na. Mais Yàlla moo ko bindee gàcce. Dafa am doomu aadama yoo xamante ni gàcce da leen di dundal. Waaye président Ousmane Sonko, xoolal fan yi, wallahi azim, fan yi dëkk bi dafa soof lool. Mais xoolal tey bi mu yëkkatee kàddoom wax, te nim lay tontantee ak yow di la wax dëgg, noonu lay jëlee xam-xam di la ko wis. Man tey secret bi mu génne ci Youssou Ndour rek ci laa xam ni kii, waaw, lii moo tax nag booy yi may wax foofu ñu koy wax naan ko wàlliyu nga, yenn booy yi naan ko nitu Yàlla nga, yenn booy yi naan ko don de Dieu, ñenn ñi naan ko leneen ak leneen ak leneen. Loolu warul metti nit, parce que képp koo xamante ne yow fekk na la ban yitte moo nekkoon ci yow, mooy fo, caaxaan, dégg nga, carte, maanaam ñàkk respecté say waajur, nekk maanaam yow daal benn ku tekkiwul dara nga daal. Léegi am doomu aadama bu ñëw yee la ba nga yeewu, ba nga xam lu baax, ba nga tàmbali di bëgg say waajur, ba nga tàmbali di bëgg lu baax, ba nga tàmbali di def lu baax, di bëgg réew mi. Mais kooku maanaam taxawaay boobu mu taxaw, loolu du taxawaay yonent, loolu du taxawaay wàlliw, ah, loolu du taxawaay nit ku baax. Yow doomu aadama bi nga xam ne mënoon nga koo bàyyi nga dund sa dund ba àddunay tukki, dana dund ci li président Ousmane Sonko bu ko neexoon mu dem, gaa yi di ko jox xaalis, gaa yi di ko def lu ni, di ko jox ay milliards, mu dem toog jàpp njàmbaram, bàyyi sénégalais yi ñu tumurànke. Bu paree ñu jël ko, bu ko neexee ñu yóbbu ko ci ay ONU yooyu noonu, yeneen yeneen bànqaas yi. Mën naa nekk ay mission ci yeneen, mën na nekk ambassadeur, lu ko neex mënoon na koo nekk ci àdduna. Mu sacrifier boppam ngir ñëw ngir yee askan bi, parce que dafa wax ne lii jaamu Yàlla la. Mais gars yi, jaamu Yàlla ku la ci woo, loolu waroo caaxaan. Léegi nag yow boo déggee ñu naan kii wàlliyu la ak nangam nangam, bu mu la metti, parce que da ngay xool jëf ji muy jëf, parce que ñun ñi ñëpp ay con lañ woon. Ñun ñi ñëpp lan lañ doon xaar? Dimanche nga seetaan match Real Madrid, dem lijjanti, dem seetaan championnat France, championnat Angleterre, championnat fii dugg na fii, xaar équipe nationale bi, waaw mooy baax na, nangam dugg na fii génn. Mais pourtant actualité yëpp ñoo ngi koy boole léegi, di ko boole ci suñu biir ba noppi, teewul ñu bëgg Sénégal. Pourtant ñun ñoo ngi nii, kenn gënuñoo bëgg Sénégal. Boo gisee patriote yi, actualité bi mooy génnee, danañ ci wax, danañ wax ci panel yi rek. Boo fi nekkee, bu Real dooroon tey jii da nga ko xam, bu Barça dooroon da nga ko xam, bu keneen ak keneen dooroon da nga ko xam, te lépp yàqul dara ci combat bi. Kon patriote yi tey boo gisee nii ñu mel, parce que li dugg ci seen xol la. Man Yàlla xam ne damay toog ba ci yàgg sax ma ne damay xeeb sama bopp ci li may ni may doxee, dama koy xeeb, dama koy xeeb, waaw, parce que maanaam sa temps bu baree baree bi nga perte noonu, yow moo lay metti, moo lay metti. Moo tax moo xam nit kuy jàng ci école nga, wala ngay jàng ci français, wala ngay jàng alxuraan, wala ngay jàng leneen lu bokkut ak yooyu, maanaam gisuma ci àdduna jamono bii ñu toll nii taxaw Ngir sa réew baax, ngir sa réew ñoŋ, ngir sa réew am maanaam lim war a am ci lu baax, dégg nga, nga taxaw temm ci loolu, teg ci sa bakkan bii, maanaam loolu gisuma lu ko ëpp farata. Parce que da ngay gis koo xamante ne danaa déedéet ñu waaye taluñu lii, waaye jàng lañ tal. Wala nga gis ku naan taluñu lii, ñun ci waaw ay nitu diine lan, danoo toog jàpp suñu jàmm. Du noonu, sëñ bi. Nit ki bala moo mën a jàng école wala alxuraan, ñaar yi faaw mu nekk ci moom. Faaw dëkk bi am sécurité, faaw dëkk bi am jàmm, faaw muy lekk ba suur, di naan ba màndi, faaw muy faju, dégg nga, faaw muy nu mu tudd, mu am justice bu baax, faaw mu am lépp loo xamante ni moom la ñuy woowee maanaam ay bànqaasi réew taxaw ba pare, nga am ay jàngalekat yu baax yoo xamante ni danañ jàngale te seen xel dal, ñu am lu ñu yor. Mais lii boo ko amut, fan lay mujjee? Ay grève, dara du dox, dara du dem, dara du dikk. Man damaa gis ne jamono bii nii maanaam gisuma lu ëpp farata maanaam taxaw tem ci ñu defaraat suñu Sénégal, suñu mental yi ñu yor nii, ñu soppi ci lu baree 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 bare. Man de lii laa jàpp ne buñ ci taxawee mooy li ñu mën a dimbali ba Sénégal jaaraat yoon. Waaw, kon nag xëy na man foofu laa koy yemale, parce que tey sama xol dafa sedd. Waaw, parce que man sama xol dafa sedd. Waaw, te it nii la dëkkee. Man toujours ci jàmm laay nekk ak salaam, parce que li tax may nekk ci jàmm ak salaam, damay jékki-jékki rek gaa yi loqati benn affaire indi di ci wax, di ci nanga. Man saa su ma xëyee lenn laay def: su ma yeewoo fajar, julli, dégg nga, jàng alxuraan li ma ci mën a jàng, dem dugg ci dëkk bi, régler samay mbir, dégg nga, wala ma nekk ci sama njàng wala leneen. Maanaam su may liggéey, maa ngi jël wax yu am njariñ yi nga xam ni président Ousmane Sonko waxoon na ko ci ginnaaw, ma jël ko teg ko di ko déglu. Moo tax pour ma am naqar day jafe, parce que man des fois ma dégg ñu indi benn waay, waaw, nangam kii lim def nii nangam, mën naa ko partager, mais tollu ma fenn, parce que président Ousmane Sonko, ku koy déglu dëgg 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 déglu ba xam li muy wax, am na ci yoo xamante ne yow waratulaa jaaxalati. Waaw, dëgg la nag, ñun patriote yi, ndeysaan, nim ñu yeewee la moo ak niñ koy bëgg a protéger, maanaam lu ni danañ ci dugal suñu loxo. Site yi ngay gis nii yëpp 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 yëpp, Seneweb, 7TV, Sénégal 7, yooyu yëpp ngay gis, dégg nga, Yàlla xam na ni ak TFM ak yooyu yëpp, ñun ñoo leen di dundal, ñun ñoo leen di dundal te yëguñu ko. Waaw, léegi da nga gis patriote yi, benn patriote bu mënoon a toog fii di live di wax li mu bëgg a wax, kenn du ko lijjanti. Waaw, nga gis kenn taxaw fële saaga président Ousmane Sonko wala mu wax ko wax ju naaw, ñu dem fes fa dell di tollan tontanteeg moom. Te yooyu méthode yooyu maa ngi gis nag moo ngi soppeeku, parce que man ci Mimi Touré ji laa xam ni patriote yi ndekete soppeeku nañ bu baax a baax a baax, parce que Mimi pëndal na, ma jël pënd bi yaatal ko, kii dóor fii mu gën a pënd, mais kenn faale wu dañ ñëpp ma ñàkkal fayda. Waaw, te laa xam ni gars yi caaxaana tuñ ci li ñu nekk. Kon nag maa ngi koy yemale foofu di wax ni am na ñoo xamante ni nag bëgg nañ ma jël leen, waaye xanaa ma jéem rek, ma jéem rek. Ma jéem rek.